Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda abada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk yi, seen émission doxantu tey jii mu war a séqal ab jataay Sëriñ Moustapha Diop al Kokki. Ñu waroon koo def itam ci rajo Benno FM, waroon koo fekk këram, waaye ginnaaw bi ñu am ay ngànt yu tax, waaye ñu mujj wéy leen ca rajo ba. Ginnaaw bi ak bëggam lu baax ak bëgg dabaatal bañ jataay bi neen tax mu ni ñu tàmbali ko midi 30. Yàlla dogal na heure bi jot na, kon ñu dalal Sëriñ Moustapha Diop al Kokki yi. Xam naa dalal gi day ànd ak ab laaj. Sëriñ Moustapha moom du ku ñuy laajteeti, du ku ñuy présenté itam, ñëpp xam nañ ko. Borom xam-xam bu mag la, dëkk fii ci dëkk bi, di ab mutasawif bu jàmbaare wax dëgg Yàlla. Ñu jotaay bi nag li muy tëdde mooy am na téere bu am solo bu mu bind ci Soxna Jaara. Téere boobu rek la ñuy gaaralal, waaye waxal ñu itam taxawaayu Soxna Jaara. Kon Sëriñ Moustapha, nuyoo bi day ànd ak ab laaj. Lan moo la poussé ci bind ab téere ci Soxna Jaara, ak kan mooy Soxna Jaara, ak lan moo nekk ci biir téere bi? Kon jotaay bi buñ ko dalalee, bu ñu tontoo dañ koy bàyyi rek mu continuer ba jotaay bi jeex, ñu ñëw conclure li mu fi jot a waxtaane incha allah. Sëriñ Moustapha, tafadal maskura, ñu ngi lay tatagal bu baax a baax, di la jaajëfal, di la bàyyeeg waa kër gi ak jotaay bi incha allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Fattaahu wahaabu yaa razzaqu yaa maliki liftahu habli warzuqni kunya ana dayqi asin ajilan bisi mahmadin hatta qama li dinillahi akara yasirju wa wahmi waqini ata wa waqti bismi kara sama wa adi wa ya masakin ajib wasal ismin hasan Muhammadin wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Waa alxaqu saabitu wal baatilu saaxiq, ñu ngi leen di siyaare di xam naa di déglu woon émission bi daa mel ne daa am lënt ci amoon ba tax ba xam naa noonu ko Sëñ Fallu Sylla moom bëggoon ci direct bi, kon xam naa kon ci rajo ba xam naa kon kiiwut ko kon ñu ñëwal ko fii rek. Waxtaan bi xam naa Soxna Jaaratullahi Siddiqa Mariam Bousso, noonu lañ ko tudde. Qiraa fi siirati al-atira, qiraa lay doon, lecture lay doon, ñu jàng xam ba qiraa nag, lecture nag mën naa am nga xam si ko. Lecture mooy jàngat dara ba cee génne ay bind. Du jàng ci kaw rek noonu, jàng xool ko, xool araf rek. Xam naa loolu moom leer na léegi ci bindkat yi. Ma ne qiraa bi nag, wa sawfa natatarraqu fi hadihi dirasa ila qiraatin tamuux li siirati Soxna Mariama Bousso Jaaratullah fi bu'diha al-épistémologie al-ma'rifi iraadata fakki rumuusi hada al-unmuusaj an-nuuraani al-fadl alladi maa jaada zamanu bi mislihi. Kon moom ci dimension épistémologie bi la ñuy xool, bëgg tijji code bi ba xam nan lañ ci mën a jëriñoo. Ma ne wa hadihi al-qiraa tahdifu ila muqaarabatin jadida in jaza ta'bir tuxaawilu istiknaaha shaxsiyatin islamiyya qariba al-ahd bi shaxsiyatin islamiyya uxra ba'idat al-ahd bina, wa hiya sayyida Maryama bintu Imran, bintu imrati Imran, la'alla dhalika yudhiru mada wahdati turuq ila Allah raghma ixtilaafi al-manaahiji wa ittihaadi al-usuli wal qawaa'id. Kon soxna Mariama mu jëkk ma ci la ñuy jàngate soxna Mariama mu mujj mi, soxna Mariama Ummu ruuxillahi sayyidina Isa alayhi salaam. Ci la ñuy jàngate soxna Mariama mi Ummu waxiidu daxri, waxiidu dahrihi al Abdul Xadim alayhi Xadim. Kon dana am ay laaj yoo xam ne dees na ko laaj. Mooy ginnaaw dañ ne soxna Mariama mu Jaaratu la siddiqa, dañ laaj maa hiya xisaalu siddiqiya, siddiqiya lan la wufqal minhajil qur'aan yi, siddiqiya melokaanam lan la, dëgg googu.
Danañ laaj limaasa kaanat sayida Mariama Buuso siddiqa ka simitaha Mariama binti Imrati Imran. Lu tax kii nekk soxna Mariama mujj mi nekk siddiqa ni Mariama mu jëkk ma nekk siddiqa? Danañ laaj limaasa atlaqa suyuuqu asrihi wala suyuuqu asriha, moom soxna Mariama, laqaba jaaratullahi ala sayyidati Mariama Buso. Naka la mag ñooña joxe woon baatu jaaratullahi ci soxna Mariama? Lu tax? Ci ma siratul ittifaqi bayna sayyida al Maryamayni, maa hiya al ittifaqi bayna al Maryamayni, ñaari Mariama yooyu luñ dëppoo sumituha, waaw, ak it ci ne ñoom ñaar kenn ku nekk yor dakkantelu jaaratullah. Lu tax? Waaw, lan mooy secret kenn ku ne ci ñoom ñaari Mariama yi jur nga sa waxidu dahr? Lu tax?
جمعت لي ما لم يكن ولا يكن.
Kon jégul man moo doon woote, xam na ci waaye kii nañ ko. Kon ma ne kon gëstu bi séddale nañ ko ci ay teqantal, ay fusul. Fusul awal bi dañ waxtaanee nun ub sa taarixiya, lenn ci taarixu Maam Jaara. Waaye nag walam takun taariqan li xayaatiha bisakli ma kaana tawtifan li taarix fi bu'dihi al maarifi ka xawaadis zaatu dilala épistémologie. Maanaam nekkuñu bi di xool taarix de, taarix bi dañ ko bëgg a tawsiif, dañ ko bëgg a fonctionner ci dimension épistémologique, maanaam nga xamante ne xew-xew yee lu mu tuuti tuuti ñu jéem a seet ba xam lan lay tegtale. Bu dee faslu saani bi salu siddiqiya, dañu waxtaanee siddiqiya melukaan lan la ñu ko Alxuraan indee. Danañ kon natataraqu fiihi ila qiraatin li iskaliyati siddiqiya fi bu'diha suufi iradata fahmi al mustalax fi siyaqihi al qur'ani doon taxasub. Kon siddiqiya dañ ko bëgg a jàng ci Alxuraan rek, ci tasawuf lañ ko jànge, waaye nag ci Alxuraan ñu ko Alxuraan jàngale rek la ñuy wax. Fi fasli saani soxna Mariama Buuso as-Siddiqa. Lu ci des ñetteel bi mooy soxna Mariama moom ab siddiqa la. Danañ jéem a gëstu loolu qiraatan wa ta'silan li janibin ham rubbama axfalahu daarisuuna fi lxaqi muridi hina tataruqihim ila sirati Jaaratullahi Buso. Loolu kon danañ ko xool foofu siddiqa bi lan la, ñu bari mën naa am bàyyiwuñ ko xel. Faslu rabi, soxna Mariama Buso Jaaratullah, nuxaawilu fiha istiknaaha maqaamil jiwaariya ka mustalahin suufiyin xisb jiwaar Jaaratullahi léegi lan la, yaakaar naa yaxtaaju ila waqfati ta'amulin wa dirasa. Bu dee fa fasul xaamis at-tamaahi al-xadari bayna al-maryamayni, noonu ñu nga xam ne dañoo jaxasoo seen tamaahi, dañoo jaxasoo jaxasoo goo xam ne seen dimension yi dafa jaxasoo fi maqaamul jiwaar, ci maqaamul jiwaar. Mu ne wax na nuxaawilu ibraaz al waxda as-suuriya li shaxsiyatayni fi idaarin aqadiyin tatajalla fi waxdati al-masaar wal hadaf wa natija. Dañu wax foofu kon l'islam yëpp, yonent yëpp rek l'islam lañ doon woote, dana leer foofu. Fi fasl axir tamaahi an-nuraani fi kawni kulli waxidin minhuma umman li ujubati asriha. Léegi foofu dañ seen leer ya noonu mu jaxasoo ba nga xam ne kenn ku nekk am nga yaa jur kiimtaanu sa jamono. Kon mu ne fi hada fasl nakunu qad intahayna ila al-axsi tabi bil mawdu bi ru'yati shaxsiyati kulli waxidin min al maryamayni fi mir'ati al uxra ka tajalliyati li bin waxida. Foofu danañ dem ci mu mel ne Mariama mu nekk dañu ko gisee ca morom ja. Kon noonu sa taarixiya soxna Jaaratullahi Mariam Buso mooy bint Muhammad bint Bint Muhammad bint Hamad bin Ali al-Busubi. Kon soxna na Mariama Bousso bint Muhammad bin Muhammad bin Hamad bin Ali al-Busubi, wa haulaai sharafuhum sahih wa nasabuhum musbatun ila al-imam Ali ibn Abi Talib min qabl Hasan alayhi salaam, kama yaqulu Cheikh Mouhamadul Amin Diop ad-Dagana. Kon ñoom sërif lañ, noonu mooy seen kii, ci Xasan lañu jokku. Xat tarabat soxna Mariamu jaaratullahi fi kanafi walidatiha soxna Astu Waalo. Kon moom soxna Astu Waalo moo ko yar. Foofu danaa fi wax lu am solo ne soxna Waalo moo am noonu dara feeñ ci imraatu ci Imraan, soxna soosu moo am, moom la Alxuraan nettali mbiram, moom moo am. Dana ci ñëw. Kon ma ne kon fa la nekk ci soxna Waalo. Soxna Waalo dafa yoroon daara, soxna Astu Waalo dafa yoroon daara joo xam ne daara yi Alxuraan xam-xam ju mag, nga xam ne fa la nekk ba dem ca kër borom këram ba alamu nexriir sëriñ Mor Anta Sali. Ok, sëriñ Mor Muhammad la, Mor ji aw dakkantel la. Mor ci sunu mag ña daara yi dañoo amoon ay dakkantele xam-xam ñu naan licence, master ak ba ca doctorat ak agrégation. Dañoo amoon lu ñuy wax borom xam-xam am na moo tënk yëpp. Am lu ñuy wax moor, lu mel ne ñu ne Mor Malick, Mor Anta Sali, Mor Joor. Moor mooy koo xam ne bu toogee ci jataayu ci majlis bi, jataayu xam-xam bi, day muuroo mbalaan. Xam ne mbalaan ñuy wax mbalaan tëndëng, mbalaan yu foor la te doon mbalaan yooyu lay muuroo. Su muuroo mbalaan mi, ku jege si mu ne la diw foo tolloon, nga ne ko tànkam, mu tari sa bindub tey ba noppi soog la ko firil, nga ne moom du xool kayit yi. Am ku ñuy wax dëj dëpp ci xam-xam, ko xam ne moom looy laaj boo ko dajee, boo agsee ci moom, masala booy laaj moom xam na ko. Loolu mooy seulement cité ci bi ñu waxaat, loo bëgg laajal laajal. Am na lu ñuy wax am kanding, koo xam ne moom xam-xam booba loolu waaye soxla ci xam-xam booba mooy expert ba am kanding. Waaw, ay baat la woon kon yoo xam ne yu amoon solo la, yoo xamante ne dalay xam ne ko Sénégal, Afrique, xam-xam yàgg na fi. Kon maam Asta Waalo moom borom daara ja, xam ne doomi jullit ñi la daa yor, di leen yaraka, di leen jàngal. Xam ne kon ku mokkaloon Alxuraan di ko mokkale. Bokkoon na ci ni mu xëre woon ci yow, daa sol ay jëlle bi marocain yoo xam ne Maroc dafa am jëlle bi góor, am jëlle bi jigéen. Xam ne bu bésub guddi mawlid gi ñëwee, day sol jëlle bi, maanaam di dëbbe ak gaay Ibnu Ayib boobe, xam ne day wax ci siré bi alayhi salaam. Waaw, kon moom ab sufiyanke la woon, ku kaan sufiya qaanita xarisa alal xayri wa ahli. Kon moom ku tedd la woon, doon dimbale nit ñi, gaa yi bëgg lu baax. Bi soxna Asta Waalo nag joxe Maam Anta Sali soxna Mariama moom Buso, bokk na ci lam ko dénkoon ne ko sàkkul barke, nga xam ne sàkkul barke ci sa borom kër bi, ndax laala wa asa an taltafita ilayha yadul inaayati ilahiyya wa tamnaha waladan huwa waxidu dahri. Loolu kon moom ne ko tax Yàlla ma lay boo fi amee bant ba doon kenn ci jamonoom ci aw yiw. Ba kon soxna Mariama moom ci loxoom ndeyam la jàngee. Kon léegi wala man kaa soxna Mariama Buso mutaallima maarifa bi xuqillahi wa xuqil ibaad, Ma stalhamathu min taalimi madrasati ummiha. Taallaqa tumuhuha ila thuraya, kanat almaratu almithaliya fi li'tinaa bi xadimiha diina dayina mujtahida fi ibadati rabbiha. Kon kooku moom noonu la meloon, sell lool, di góorgóorlu, di toppatoo borom këram, ndax ginnaaw moom jàng na, xam na àqi borom kër. Kooku moom kon ku sell la moom, dana xam moom nu muy wute yiw. Ma ne nag ci loolu nag waduna wulu jik fii mataxari taarix la si talama talhaju bihi alsun muhaadirun al muhaadirina. Kon moom du ko jar ñu dem ci taarix di xool gaa yi wax nañ ci ba tey, waaye nan nañu xool benn misaal rek ci safaratu madrasati ummiha, mooy bi soxna Jaara dikkee, bi soxna Asta Walo ñëwee, ginnaaw bi maam Jaara ñëwee ci kër ga ba noppi mu ñëw fa nag. Ba mu ñëwee soxna Asta Walo dafay ñëw di xool ba xam nu mu toogee. Noonu mag ñi daañu ko def, mag ñu tëdd ña la aada yi léegi nag moom soppiku na, lépp soppiku na, yiw ya dem na. Waxtaan bi sax xanaa kon dañoo bëgg rek dekkal yu baax ya, waaye yu baax ya noonu. Ba mu ñëwee ci kër gi, ci buntu poot ba lay jaar. Buntu poot mooy kër gi day am buntu kanam bu jubloog mbedd mi ak buntu bu jubloog àll ba, nga xam ne gan jigéen buy ñëw ci buntu poot ba lay jaar, ndax du jëm lu penc mi. Penc mi ci la nit ñi daal def ab yéen, mag ña, góor ña daa fa toog, moo tax kenn du jaar foofu. Waaw, kon moo tax ma ne wasa waxina wasalat fil baab alwaraa'i kaana da'bu xiirati nisaa'i aana daaka an laa yadxulna alqura aw almudun jalwatan ala ashhaadi ahliha bayaatan aw hum xaa'ilun. Loolu moo amoon booba. Nday ji soxna Asta Walo daal di yëglu, ñu jël booba dañuy koy indil ndox nag, mu jàpp noonu ndax pënd bi ko laal bu rëppatal fas yooyu. Boobu ñëwee nag mu jàpp noonu ngir pënd baag yooyu, soxna Jaara dem daal di dugg nag. Daxalat soxna Jaaratullahi wakraha li tazayyun mimma jaalat biha xaraa'ixul maharati min siinati asriha. Loola mooy peme. Peme boobu moo xew. Peme lu rafetoon la. Ñee ne fi xanaa ba 80 rek, xanaa peme gi fi rafet, jigéen ñi daa ko sol. Ba 1980 rek peme xewoon na. Kaana min dimni mutaalliqatiha uqdatu peme wasaawira masnu'a min habbaatihi. Kaanat ummuha soxna Asta Waalo hiya allati jahazatha biha. Soxna si daal dem jël peme takkaay ya ndeyam ko ko joxoon. Lu ma taxat soxna Maryam ala ummiha dayfa bi tilka alxulal annafisa, tajahama wajhul ummi lima ra'athu min wasaa'ilil ubuhati, min wasaa'ilil ubuha. Ndeyam daal di kanam nga ñëgg, ndax li mu gis ci moom ci ay takkaay. Ndax du jojortu toon ne mukk takkaay yi da koy denc di ko takkaayoo, waaye da koy def ci aaju yi borom kanam ba. Bu daal di tàng, daal nekkoon day dëpp, ndax la bëggoon daal gisu ko. Ba mu defee loolu, soxna Jaara ne ko: "Ah, taxawal, am na kat lu xew, li tax ma takk ko. Dafa am sama mbokkum pël, soxna pël soo xam ne day moom laa daal sippeem soow. Mooy ma joxoon ko nag Jaara, jox ko Jaara yi, ne ko xaymaal ma ko fu mu toll nga wax ma ko." Mu xayma Jaara ya ba mu noppi, ma jox ko caq ba, mu xayma ko ba mu noppi, dal bay indil lépp, ne ma: "Man kat xam naa dangay liggéeyal Yàlla, Ma bëgg nag su bis pencee bu la Yàlla fayee nga fay ma. Soo xam naa cay ko xamoon waaye tur wa ko xamoon tur wa, xamoon tur wa danaa ko tudde doom soob ba Yàlla. Waaw, mu ne ko loolu day moo tax ma takk ko nii. Loolu kiimtaan la ko kon baax, kon daa xew rek nag booba. Waaw, ba soxna sa ba muy wut lu baax, am na soxna seneen su moom soo xam ne ni kii lu baax lay wut, mu ne ko kaanu bokkaate société bu ëllëgee. Oh waaye kooku tedd na, waaye tedd na, tedd na. Soxna si nag daal di wàcc foofa nag. Wa hakada hadaat rawatul ummi alkarima fa nazalat ala bintiha dayfatan tashiu ala jawaniha min rawaihi nasaiha lam tulaf min xamawaati zamanina. Hakada da'bu Soxna Jaara fi Mbakke Bawol muran bi xareeti njaax intihaan bi xareeti Poroxaan. Poroxaan nag Poroxaan la tudd, Poroxaan wala yoo ko yàq rek maam Poroxaan. Alhamdulilah tax di ko ma Cheikh Momar Bachir wax. Ok, kon ayaama ba la fa nekkoon foofu. Kon ab sew sew foofu, ab sew sew mooy li ñu war a jàngate waat mooy ne kat soxna Jaara nag, Jaara dund ga bariwut, mu yàggut moom 33 at la gën a lëng wala 32 at wala ñu wax 33 at Yàlla mën naa am. Kon moom la. Léegi soxna Jaara, histoire lan la bind ci moom? Soxna Jaara, histoire boobu moom du ko mën a yaxal, ndax booba figuré wut ci histoire boobu, bokku ci ñi nga xam ne dañoo nekk maanaam saxsiyatun taarixiya booba, maanaam nga xam ne personnage historique koo xamante ne histoire dalay baaxee. Xam naa Maam Anta Sali mi nga xam ne moom nekkoon nag Lat Joor, Maam Anta Sali li ci taarix di wax lépp li mu àndoon ak Lat Joor mooy tax booba histoire di ko baaxeel, ndax kii kat sëriñ Lat Joor la, daa ko atteel wala boog mu nekkal ko conseil technique am ci wàllu diine ko. Kon faaw dossier auteur ne ci rocc ku mel ne Xaadima Jaxate Kala, gis nga ko, àndoon ak Lat Joor moo taxoon faaw turam ñu rot. Waaye am na kenn soo demee ci minu baaxee di benn paragraphe, benn faqra képp nga fay fekk muy wax ci Maam Jaara kaan dëgg yi na gudd tuuti la ci wax, mooy li ñu waxoon rek, ku baax la woon, ku ko jaamu Yàlla, ku toppatoo borom këram. Daana wax ay doomam naa leen kat bokk na ci sunna yi mag ñu baax ña mooy taxaw guddi noonu moom waa di jeex. Waaye nag kenn sunu jenn maam joo xam ne mooy maam yi Sëñ Murtala, mooy shahid Masamba Mariama Ibnu Masamba Hanta Ceebo Ibnu Medun Pende Buyo Ibnu al-alim al-allaama Sidi Muxtaar Ndumbe Jóob mu assisu jaamit Kokki. Kooku moom moo nekkoon ñëwoon ca daara yi Maam Anta Sali ja, xamoon Maam Jaara, def ci moom ak xasida gi sax moom la Sëñ Musaa Ka defar wolof. Mu ne wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Mu ne hamdan liman ja'ala al islaama wujudaana wal kufra wal jahla xusraanan wa fuqdaana. Di nga mag ñi de ni ñuy sant Yàlla, sant Yàlla ci lislaam gi ñu am. Xam lislaam moom ku ko am am nga lépp, ku am kéefar na ku réer perte nga. Kon lislaam ak xam-xama nga kon. Aska salaati ila anma salaami ala Muhammadin saadaman lillahi qaddaana. Yonent bi alayhi salaam ma ngi koy ñaar xéwal ak mucc. Wala Ali wa sahbi wal xaafina millatahu ma nawarat millatul islaami buldaana. Ngi ñaan la saxaaba ya yaaral ñu Yonent bi alayhi salaam muy bokkam ya yo ko gëm. Di ñaan nga nag di wéy Kon ma ngay am yaakaar loolu ne islam kon dana leeral kon réew yi. Mu ne wa baadu fal qasdu bil manzumi madxatuna li samxatin sumiyat bi jaatil ana. Mu ne kat ginnaaw loolu nag liñ jublu ci way wi mooy dañoo bëgg a tagg ku baax, ku yiw, ku lewet, samxatin sumiyat. Léegi nag tudde nañ ko jaaratun, jaaratullahi lañ ko tudde léegi. Kon am na ñu wax naan Jaara Awa Mbay, Jaara Mbay, Jaara Awa Mbay lañ ko tudde yooyu. Déedéet, déedéet, loolu moom kii fekke woon moom xam na ko. Boo demee ci su mbekk Buso la muy bind sëñ bi danaan Mariama Bousso lay wax. Kon moom tur mooy Mariama jaaratu yi. Kon nga sum yet bi jaaratal aana, léegi lañ ko tuddee Jaara. Loolu kon leer. Kon asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdilu xabana. Kon moom ku cosaanoo ci réew mi la, ku sarifa la, ku tedd la, bokk ak lépp rek. Mutiatan rabbaha wa cheikha sayidaha ardatu afaaluha lillahi ilmana. Kon moom topp Yàlla di topp ab sëriñam. Walam tuhin ahadan walam tushin abadan walam tubin amadan man abaha mana. Moom kon moom daawul doyadal kenn, daawul ñaawal kenn. Maanaam képp koo xamante ne moom danga ko bëgg a ayibal, kon moom yow sa mbir amul solo. Mu ne man xaawalu xaajatan fi mulkiha wajadu nuccal xawaaiji laa yaquuna xirmaana. Képp ko am soxla boo ñëwee ci Maam Jaara, ku xiif la mu am te mu am ko te mu yor ko, dana la ko jox. Ku soxlam ndox, booba ndox jafe na, nee ñu daana rooti ba ñëw bu ak si dongo yi xëccee ko bu dem ci rooti tiwaat. Ndax xam nga kër gu daara metti na. Bu dee jigéen ju sam xanga ju lewet nga daga sonn loolu, ndax gone yi dañuy def sa néeg yoonu tool woo xamante ne lu fa ne ñu lekk ko, loo ndox moo yor ñu naan ko, donte ne que dañ la yërëm loo sax, waaye dañuy xam ne ab sang nga, def la ndey, def la maam, def la bàyyi. Loolu tax mu ne kon mu ne man ayabuha bila qawlin wala amalin yusra alayha fa kaana allahu diyana. In zaaraha jaa'iun aw zaaraha zamiun zaara bima indaha shafa'ana rayyana. Ku fa ñëw xiif wala mar, boo demee ci moom da nga reg, da nga mandi. Kon moom ku samxa la woon, ku lewet, lu mu am bokk kook dongo ya. Yaa taaliban nailan fasal bi jaaratina wamrul biha talqa sanan fa as sanan. Mu ne yow muy sàkku aajo, laajal sunu Jaara moom te nanga fa romb, kon de da nga daje ak rafetal, da nga fa njëkk ak njëkk. Waaw, lu mu am dana de, kon moom dana la ko mën a baaxee. Kamustainin ataaha wa hiya tunjiduhu fartadda yunjidu insaan insaan. Mu ne bari nag ku fay ñëw di sàkku ndimbal, moom sax de bu demee bu ko dimbalee ba noppi de, bu demee moom waaja day for di dimbalee, di dimbalee, di dimbalee. Ne wa kam baridan ataa lil ilmi sayyidaha fartadda yulimu saxbaanam na saxbaana. Mu ne baraana na goo xam ne dafa xel mu neexutoon, mu ñëwal sëriñam ba, mooy suñu Mor Anta Sali wax. Nee na bu demee di for doon ab jàngalekat far. Mu ne kam xaraira illatin xamal na fala yuskarna min dikra is gawsuha bana. Bari na ay sang, ay gor yu tedd yu kawe, waaye nag seen tur yi suufe na. Lu ko waral kenn du leen tudd ngir rek maanaam tudd sunu jaaram, ndax moom kat ni muy dimbalee dafa leer naññ. Amal bilaada jamian matxu jaaratina fallahu yumlikuha yumnan wa iyaana. Mu ne sunu gox yi de moom ñëpp maanaam tas na fa di tagg sunu Jaara mi. Waay Yàlla na ko Yàlla may waay xéewal may ñu ko noyit.
Ama abuha, axuha, xaaluha fa humu xayrul masaayixi axlaaqan wa diyaana. Mu ne bu baayam ak nijaayam ak mbokk mu góor ak ñëpp rek, ñoom de ñooy ngën ji sëriñ si ci ay jikko ak diine. Sunu maam jël si Masamba Mariama daal di wax ne wa min asraari hadihi alqasida annaha tadammanat xuruf almucjami kulliha illa xarfay alqawsi wasalaam. Xam naa loolu maa ngi cee wax ay yëf moom. Waaw, kon kii nga xam ne moo fekke woon, moo xamoon, kooku moo nu jàngal kuy Maam Jaara. La ca des nag lépp nag lu ñu ñi ko guddal loola moom waxkat yi koy wax rek, waaye nag foofu rek la Maam Jaara yem ko. Kon na ñëw ca si di xam ñu wax ci moom. Kon xisaaru siddiqe fa min hajil quraan yi. Waaw, kon bala ñoo ñëw foofu, kon dañoo bëgg a leeral siddiqe mooy lan. Ñu ne wax ne mooy mushahadatu ilmi al muxbiri min xalfi xijaabil xaybi bi nuuril karam. Noonu la ko Ibnul Arabi waxee. Xam ne moom ci lu gàtt rek mooy bu gisee dëgg xam ko. Waaw, ñu ne nag melokaan yi nga xam ne moom la siddiqe yi am mooy salaamatul aql wal fikr saxiix wal xayaal saxiix wal iman bi sidqil muxbari wala muxbiri wa in axaalahu al aql salimin inda ahli hadi siwa. Maanaam ñoom xalaat bu wér, imagination bu leer, génne bu leer, li ngay gis mu leer ci yow. Tafasal xaw ci seen Jibril wal iman bi sidqil muxbir, xam ne ki lay wax dëgg la, waaw, doote na xel xamu ko, ndax xel ñoom foofu nekkul lu mat ci melokaan ya. Képp ku meloo noonu nag, su moom tànn ko, laabal ko, may ko fii maq'adi siddiqin inda malikin muqtadir. Waaw, demal ca Saarata su maam Ibrahim, inna haza la shay'un ajib. Malaka yi ne ko ay waay, ata'jabina min amrillah, na nga yéemu ci mbir bi Yàlla, loolu kay du dara. Mariama bi biñ ko Mariama umu Sayyidina Isa alayhi salaam, alayhima salaam, ba ko Yàlla mayee doom ja, wa sadaqat bi kalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaana min al-qaanitiin. Moo tax moom daal di xam loola, mu tudde ko siddiqa. Maqaam bii nag maanaa mays na ko sakku, waaye nag dañ koy am ci jagle, noonu ko imaam bi waxe. Melokaani maqaam boobu Alxuraan da ko leeral bi muy wax melokaani as-siddiqatu Maryama alayha salaam ak ci nan la ko amee. Mu ne wa Maryama ibnat Imraan allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fihi min ruuxina wa sadaqat bi kalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat mina al-qaanitiin. Maryama bintu Imraan nga xam ne dafa ñoŋ, ñu ëf ca moom sunu ruuga, mu nangu loola, moom de bokk na ca gaa yu baax ya. Kon danañ wax ne kon day bokk na ci cosaan yi fondement yi siddiqiya mooy iffa, ñoŋ, set wicc, sori lépp loo xamante ne ay ñaawteef la, dëggal ci sharia yi borom bi, diini yi, gëm téere mi, topp Yàlla topp gu mat, daal di bàyyi ko ji jëm ci moom, ci liggéeyal ko fi xidmati tafaan. Kon danañ gis ne kon escalier bu njëkk bi ci siddiqiya mooy nga mooy moytu bu baax, mucc ci jaxasoog ñu bon ñi, ngir ñoŋal ruu gi ci lëndëmi saay-saay yi, lëndëm goo xam ne mu ngi jóge ci xeex bu jahannama, ko nga xam ne lëndëmu bàkkaar dafa am lëndëm, Bu ci jógee loolu ab sew sew la ci suufenke yi. Mën naa ko demoon ci Ibris gaa bi si ab bés da baax dañ gis dara. Bokk na ca jaamu gu dëggu bu tegu ci tawxiid, nga xam ne fi maqaami tafrid wa tajrid, tansihan li rabbi min fi hadrati rububiyya, tasdiqan wa tawakkulan fi hadrati samadaniya. Loolu ay yëf la, wéetal Yàlla, wéetal gu mat sëkk sëkk ci lépp lépp rek, xam ne moom rek amul dara amut. Li ngay jéem a ko wute ko bëgg lépp Yàlla moo jeex, bëgg bëgg ngay Yàlla. Waaw, loolu ay sew sew suufenke yi. Kon soxna Mariama Buso as-Siddiqa Jaaratullaahi Buso, melokaani ni gaa yu baax ya melo woon na ko, mi ngi ko jëlee ca daara yi ndeyam yu tedd ji soxna Asta Walo Mbàkke. Melokaan ya dana feeñ ca lañ digg ca wujjam wu tedd wa nga xam ne moo leen fi andi ci kër ga, loolu lañuy wax soxna Anta Njaay Mbàkke, moo ku fa ñëw moo la fa andi. Nga tax dafa yéex am bant wax ne kat moom andi man de am naa yaakaar fii, bëggoon nag indi fi ay mbokk yoo xamante ne moom bu ko amut it ñooñu ñu am ko. Loolu ku tëdd ngoog mooy ndey Sëñ Gaawaan. Waaw, ku am solo ngoog. Ñu ngay waxtaan mook soxna Anta Njaay, tatahaadasaani muhaadasata ahlil himam. Ay waay, borom yitte ya. Faxaal soxna Anta Njaay Mbàkke: yaa Maryam, taalayna taali natanaafas fi lxusuli ala raqmi al awwal fi sabilillah. Wallahi uridu an anaala fi xidmati lillahi fi hada albayti shamsan wa nujuma takunu bi masabati a'lamin yahtadi biha saari fi layali alxawalik. Waay Mariama, ñu waay ñu rawante ci am ku tedd ki war a gane àdduna fii, muy koo xamante ne dana nekk jant ak ànd ak biddiw yoo xam ne ñooy leeral ci jamono. Kuréer ma man caa gindikoo. Soxna Mariama daal di wax ne ko: imhalini burhatan hatta al-ghad astaxiiru fiha Allaha ala ma sa ujibuki bi isnillahi wa lutfi. May ma tuuti ba suba rek ma xool ba xam ma li saxaar Yàlla lu may tontu. Ba ca suba sa ñëw na fatiha durrataha bi hadihi ad-durra al-yatim, fa qaalat ba'da tahiyyat al-islam: ukhti al-kubra fi haqqi lillah, innani asamtu ala an anala min xidmati hadihi wa an ahuusa ala ma fawqa suraya. Wallahi law ta'akkadtu min anna nubuwata tashri'i maadiyatun ghayru munqati'a wa anna nabiyyan mursalan sayati ba'da sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lakuntu umma wala rusiqtu fi hadha albayt alkarim, walakin lamma anna baba an-nubuwwa qad inghalaqat wa anna la nabiyya ba'da sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa innani sa'ahsulu huna ala samaa'i samaa'un ma taawalatha samaa. Mu ne ay mbokk mi day man xam naa mbokk mi ci toolub Yàlla bi, man de damaa dogu ci ama am ci sama liggéey bi lu gën a kawe Suraya, biddiw bu kawe la boo xam ne neexutu seen. Ma ne wallahi bu ma xamoon ne bu ma wérul ne nu boota tashri' kon ba tey mi ngi wéy dogut, kon day ne ab yonent bu Yàlla yónni dana ñëwaat ginnaaw si sallallahu alayhi wa sallam, kon day moom ma doon ndeyam, kon day des na ko sarax fii ci kër gi, kër gu tedd gi. Waaye ba ma xamee ne nag buntu nubbu wax tëju na, ma xam ne beneen yonent du ñëw ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Kon day man xam naa ne danaa am fii asamaaw soo xamante ne seen asamaaw du ko tiim. Déggal jooju wax ju tedd ju foor. Ma ne kon noonu kon nag la soxna sa kon dal di wéy nag ca yoon wa. Waaw, dal di nag jàppe nag mutayaqinatan anna hada cheikh muy maam Anta Sali huwa maabaduha alladi ala mihrabihi tatanazzalu rahmatu min janibi alquds kana qalbuha hadratan li maxaarifi alqulub tanqadixu fihi mu'linatan zaataha fi zaatihi muxisatan wa musliyatan wa murawwixa an lafahaati hadis daal. Moom daal kooku daal kon mu xamoon ne moom foofu mooy kër borom këram boobee, mooy ab maxbadam jaamukaay bi Yàlla ba nga xam ne ci lay xéewal Yàlla yërmande mi ci lay wàcc jóge Quds, nga xam ne xolam bàyyi xadarab maarifil qulub bi ci lay wàcc noonu daal noonu. Soxna na Mariama Bousso jaaratullah. Kon sumu yel bi jaaratal aana, loolu la sunu maam waxoon, sunu samba bare ma ko xamoon moom di kon fàttali li ko nañ ne kon su soxna sa wàllu Mbàkke ci daaraam ja na meloo nag ak daara ja nañ doon namme xol ya xel ya ak nañ doon waxtaanee mboorum gaa yu baax ya sawil himam wal albaab. Kon yaakaar naa kon ku jóge foofu kon mas na la tudde kon boobaa ma mag ñi tudde la jaaratullah, ndax hadir madrasal muhammadi ku fa bàyyi ko ku nekk da nga mën a am loola, ndax boobaa makarimul axlaax booba yaa ngi ko taawu. Kon ni nga xamante ne moom la ko gaa yëpp dëppoo ci ne noonu la meloon. Soxna Jaara ku tedd la woon, ku amoon diini la woon, ku ñoŋ la woon, ku amoon mbañum rus la woon, ku yiw la woon, kersa xaya charia yi, kersa goo xam ne du la tee wax dëgg. Moo taxoon daawul dox di wanewu, daawul wane ab taaram, waaye dara dox di dox ci taatu sakket yi, di wete ñaamu sakket yi. Bu dee génn du génnoo ci lu may yitte, moom daal mbiram moo doon jikko yi tedd ya. Moo tax daawul jëmmeerlu ci diggu yoon wi di tase góor ñi, wete ñaamu sakket rek. Moo tax kon moom booba jaaratullaahi la. Loolu nag lu am solo la, maqaam bu tedd la, maqaamu jaaratullaahi jooju suñ bi mu ngi koy leeral. Nga xam ne moom ca jëm sasin la ko amoon ca njaarim 1443, jaaw nañ jëmilu ama jëm sasin ila jaanihi bi xëy ma desi. Sëñ bi wax ne axas ne jaawatullaahi bi kitaab yi ila duxuli jannata. Kon dégg nga leeral na kon jaaratullaahi wala jiwaar yéen moom mu doon mooy kuy dund Alxuraan. Mu ne jaawatu bi bil fuqaani rabbil muin malaktu nafsi wa saxsaxtul ayn axasu bi dunya wa saadi lil janaan war xadil xawaa wali safa janaan. Tey fii lu am solo dëkk dund naa Alxuraan, waaye nag ci ndimbalul Yàlla ko kon yombut. Lu mu la jural mu ne moom naa sama bakkan, seytaane daw na ma. Mu ne adduna, mu ne jël naa ci li nga xam ne moo ca lew nekk ab yóbbal. Kon day jigéen ñi jàpp ne dañoo war a dem liggéey yi génn seen kër ya, ba ñu génn seen kër yi am mbindaanum jigéen ñi yéen moo leen fay wutu. Kon yéen tey ngeen a toogoon foofu dërëm yi leen seeni ab jigéen wala seen càmmiñ wala seen baay wala seen yaay jox wala sa borom kër la lam lay jox, loola nga ci nga doy loo ko mu nekk sa yóbbal jëm àjjana, nga mën a yar sa doom yi. Loolu de boo ko defoon war xaadiri xawaa wala safa jaan dana ñëw. Maanaam léegi sa bànneexu bakkan dëppoog li tamit sama andi li tamit sama waxoon na ne kenn du gëm fekk sa bànneex dëppoo wut ak li ma andi. Mooy nga nag mooy nga neexlu ndigalam yi. Lu mu lay jural mooy sa xol laab, ay jigéen yu bu defoon waaye. Kon Mu ne maqaamul jiwaari isan yaqtadi xisaalan arba imtilaaku saaxibi hada al maqaam ala asimati nafsihi. Moom waa ji borom maqaam moom bakkanam wa daxri cheytaani wa xeelihi an saxati nafs, bu baax dàkku seytaane ak i pexeem ci bakkanam. Alaxsu bi xalaali dunya sadan yëmtatihi alxaykalul jasadaani li ruux sadan li baabi saraya. Mu daal di jël nga xamante ne jël ci li lew ci àdduna mu nekk yóbbalam, ndax yaram wi matière la, kon faaw dafa dana soxla matière ngir bañ seytaane di ko njoos. Mu tawaxtul hawa xataa yuwaafiqa lima jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam taxaquqan wa tasdiqa. Maanaam léegi fexe ba bakkanam mu tàggat ko ci mu li Yonent bi sallam digle mu neex ko, mu lewir ko ci nga taxaquqan wa tasdiqan, mu dëggal ko it. Ñeenteel ba mooy natajul xisaalu salaasa yi, mooy su dee am na yataxaqul Abdu bi xafisal maqaam wa illa fala. Mu ne mooy lan? Safaul qalb wa muhaayanatul xuyub, sa xol laab ngay gis secret yi maanaam taxallusi min sultaani al uyub. Kon foofu kon mën na fee teew waxi Cheikh Abubakar al-Katani xam ne awla hijri. Tasawuf mooy lan la? Mu ne safaun wa mushahada, sell la, boo sell daal di mën a gis dara. Sama baay wax na ma ko ne ma gone day bu seetee mën a xool xool. Waaw. Kon atamaahi alxadar yi bayna al maryamayni, ñaari Maryama yi noonu ñu jaxasoo ca seen dimension la ba xam jiwaar. Wax nañ ne sayyidatu Maryama jaratullahi bint imrati Imran, xam nga moom jaratullahi la, ndax dana ñëw, kon dana ñëw. Kaan xaadimata mahbatil qarya, moo doon liggéeyal ñi nga xam ne boo demee jumaa Tuubaa ji, màggat yooyu, jigéen yooyu di bale di toppatoo jumaa ja, noona la soxna Mariama melal, ndax di sottil yéene yi ndeyam ja ba mu yëkkati loxoom ñaan Yàlla da ko dama bëgg nga ci nga may ma ci sa tab gi doom joo xam ne dana mën a àttan liggéeyu jàkka ji ca Naasira ca Palestine al muharrara amin bi Suuriya al kubra daahir al Quds xarasaha Allah. Mu wax ne ni ko Alxuraan nettalee: rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fa taqabal minni innaka anta samiul alim. Yàlla dañ man niseral naa, yéene naa la lii Yàlla nekk ci sama biir bi, mu nekk loo xamante ne dana baax lool, nangul ma ko. Yow de yaa ngi digg te xam nga. Falamma wadaatha qaalat rabbi inni wadaatuha unsa wallahu a'lamu bima wadaat wa laysa zakaru kal unsa wa inni samaytuha Maryam wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Mu ne nag Maryama bi mu imratu Imran bi mu amee doom ja wasi nii, mu daal di wax ne ko Yàlla ma de wasin naa ko, jigéen la nag, ma de góor kon góor laa ñaan Yàlla na nag ne maa gën a xam lam jur. Waaye mu ne ko ah, góor de bokkut jigéen moom, ndax doole ji mën a yor liggéey bi. Waaye man de tudde naa ko nag Mariam ca man de maa ngi koy musulul ci yow laay musulool Mariama mi mu mucc ci lori seytaane, lori seytaane. Kon Alxuraan daldi ne waaw, fa taqabalaha rabbuha bi qabulin xasan wa anbataha nabatan xasana. Mu ne waaw, Yàlla daal koy nangul, daal koy def nag moom muy jiw wu tedd wu rafet. Fii nii lu am solo, wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Tey ku amoon doom ba noppi jigéen daal ne wa inni u'iizuha wala wa inni u'iizuhu bika wa zurriyatahu mina shaytaani rajiim, noo ko waxee ñaanal Doom sange ko ci seytaane. Kon dana baax. Waaye kooku kon mooy xam ne kon seytaane kon am na, mooy xam ne seytaane day gàllankoor, mooy xam ne kon ak sange mënta ñàkk. Kon ba loola la amee, soxna se di toppatoo doom ja. Waaye dafa am sew sew bu ci amaat, mooy ndekete soxna Mariama ndey ja lam ñaanoon bu ko amoon kon du am sët bu mel ne Seydina Isa alayhi salaam. Loolu kon aaya ba asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum, man ndekete kon moom kat Yàlla lim ko bëggal moo ëpp la, moo gën la mu bëgg moom, moo tax mu jox ko jigéen ji jur ruuhullahi Isa alayhi salaam. Loolu gën fuuf mu amoon góor, bu amoon góor du am Isa, ndax Isa doo am bàyyi. Kon loolu kon lu am solo la. Waaye léegi nag Mariama ba mu ñëwee moom nekk jaaratullahi, nekk ca jàkka ja di ko toppatoo, nan la ko suñu borom ne ko yow njëlaali tarbiya am nga nu mel. Yaa Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in. Yow Mariama, jaamu Yàlla bu am solo, nga xam ne yow nday ja lu muy baax baax, lu kii loo baax baax, kuy man sa baay, kuy man sa yaay, lu man di doon, na ngeen ya'malu aala Daawuda shukran, defal lu baax, bul ne sama baay nagam de doyut de. Kon yow Mariama kat, góorgóorlu, baaxal, jullil, àndal ak gaa yi ci jàkka ji di julli, di jaamu Yàlla. Ne kon islam ibadatun wa ubuda wa tasdiqun wa tahqiq wa tahaququn wa baqa fi hadis jami ala matraqat fil farq. Islam moom jaamu la, ibada mooy jaamu gi ñu xam ci fiq, ubuda mooy jaamu gi suufiyaan ci jaamu batin, tasdiq nga ci nga dëggal ca ni ko ulama kalaam yi waxe, tahqiq mooy mu wér la ci ne loolu dëgg la, taxaquq mooy nga dund ko ba xam ko, mooy nga dund ko ba xam ko, ba xam mooy nga sax ca. Loolu la suufiyanke yi di wax ñoom. Loolu lu am solo la. Soxna Jaaratullahi moomu sëñ baa ngi koy tagg moom ci xasidaam ga gu neex gu tedd ga, nga xam ne fusti bi sarfil xasanaat, ma ngi ko jiitale ci laytaayal ko ci yaa man qaala laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Foofu lu am solo la. Ma ne wa hada laysa alxitaabu, wa hada alxitaab laysa huna mahallu qiraati fusuusi rumuusihi wa istiknaahi almaskuuti anhu fi nassi xawla asasiyati alxiwaar bayna al adyaan ta'siiran li mabda al ixtilaaf ala maxakki daraki al xilaaf. Maanaam fii da ngay xool Sëriñ Tuubaa, tubaab yi ni nga ko sonale ba noppi, mu xam ne Mariama nag du ab yéefar, Isaa du yéefar, mu defal leen xasida gi. Loolu kon lu am solo la. Suufiyànke yi bu leen islamiste yi dee sànni xel rek saaga kon kéefar ngeen, loolu bu mu tax ngeen saaga leen de. Bu Sayyiduna Ibnu Taymiya rahimahullah bu ko kenn saaga, waaye ku tedd ngoog, Sayyiduna Ibnu Xayyim ad-Jawzi ku tedd ngoog, ñëpp rek. Kon bul saaga sab sëriñ ngir ne ab dongaa mala moo saaga sab sëriñ. Sëñ bi leeral na ko fii kon fusti bi sarfil xasanaat sayyidatan li muhsinaat Maryamu fuqti muqinaat inda allazi lam yudraki kun fa yakunu laki xaat xayra rasulin la intiqaat wa bika faasatu intiqaat walam yakun bi mushriki. Kon dégg nga, ku am ci yow pas-pas bu baax dana texe, dana am lam bëgg, waaye bu nekkul kuy bokkale. Lam yaxfa inda almuminin kawnuki xibbul muhsinin, kawnuki xibbal muhsinin yaa umma xayru muhsinin maasumatan min shirki. Yaquuduni li madxiki ma anki fadlan xat xuki fusti bi bishri mudxiki kulla taqiyin mudriki. Lu tax ma ñëw di la kii gaa tagg yow Mariama, ma dama li ma dégg ci yow ci aw yiw moo tax ma ñëw di la tagg de. Andi sulalatul kiram ma amma naxwaki xaraam Wa anta zatul ixtiraam bila imtihaan li shirki. Yow daal ku tedd nga, ku sell nga, ni la Alxuraan waxe, waxuma yéefar yooyu la ñuy wax ci yow ci lu ñaaw. Shakara rabbuna alkarim sha'naka shukran la yarim Ibnu kina lama yarum inda allazi lam yudraki. Yàlla sant sa jëf ya. Yow de sa doom ji am na la bëggoon, muy Sayyidina Isa alayhi salaam. Yaa umma ruuxil maliki, yaa umma jaalil xaaliki, Ibnu kilaabi haaliki indal alil mumassiki. Ne ko ah, yow de sa doom ja moom, yow moom fatuwut de, noonu ko yëfar yi waxee, ma ngay dund, ngay dund. Am na ñu wax ne xasida gi, am na ñu wax ne am na ñu wax ne Sayyidina Isa alayhi salaam daa feeñoon si Sëñ Tuubaa ca Ceyeen Jolof. Wax am na ñu wax ne boobu la ko sëñ bi bind. Lu ci mën di am daal, sëñ bi kon moom mi ngi wane ne man tubaab yi ma nekkal duñ ma làq nag xéewal yooyu nga xam ne mi ngi ci xeñtu Sayyidina Isa alayhi salaam, ndax ñoom ay nasaara alisina xaalu inna nasaara, waaye ñoom duñu masih yoon de. Foofu lu am solo, boo ne masih yi mooy ko topp diine Sayyidina Isa, waaye nag boo ne nasaraan yi mooy koo xam ne mu iddaa zulman wa zura, ne moom daa topp diine Sayyidina Isa alayhi salaam, xanaa la mu wax amut. Kon ci noonu kon danañ gis ne kat dëggal gaag yooyu kon ñaari Mariama yooyu kon ñoom ñoo ko bokk. Demal ca Poroxaan booba soxna Jaara, suñ xaalis yi moo nettali ne suñ Basiiru moo ko nettali, ñu romb benn teen foofa booba xam ne bu yàgg la. Ma ne teen bii de soxna suñ Maamu Anta Sali mas naa yónni timis mu jot, mu yónni satala gi mu la lamb satala gi ndox néew ca, soxna Jaara jël ko daal di daw fëkk satala ga daw dem ca teen ba fekk xanaa fas naa yóbbu baag ab goj, mu dem xool fekk fa kenn mënta ñëw di waxaat ci ak suufyanke, mu daal di ànd ak satala ga daal di dugg ci teen ba. Bañ déggee diwu ja ñu daal di yuuxu. Waaw, te booba dañu xam ne teen bi kon loolu ca teen ba la, teen ba la ku nekk ci kaw ga booba da nga xam loola, bu ca dara tàbbee ñëpp koy dégg. Maam Anta Sali génn daal ne lu mu doon ñooy ko Mariama Bousso de moo fa génne, mu ne ah, bu dee mooma day moom dara du ko dal. Bañ ko génnee mu ànd ak satala ga, satala ndox ga, dara dal ko. Loolu ak suufiyanke la, waaye du ci, waaye du feq. Waaw, loolu kon da ngay gis ne kon kat ak sell ngoog, tedda ngoog, ak baaxa ngoog, ay waaye su ko suñ jigéen ñi jéemoon roy. Waaw, Cheikh Mouhamed Al Fadel mu Cheikh Khadim qaddasallahu sirra, ñu koy fàttaliku ci guddi yu tëdd yi muy rajab, rajabul xayr, rajabul fard, rajab bi nga xam ne ci la feeñoon moom la mu waxoon ne rooy awliya ni waaye ci kaw jaww ji, waaye dañoo amut ndey. Kon ba yomb na, waaye ndey jafe. Kon tamahil annuraani baynal maryamayni fi kaw ni kulli waahidatin minhuma umman li ujubati asliha. Maanaam kon ñoom seen leer yéen noonu mu jaxasoo ba nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom yaa am nga sa doomi joo xam ne kenn mooy kenn jamonoom. Kon wilaaya googu nga xam ne Ibnu Abi dafa wax ne wilaaya tashriiya dafa am ak wilaaya taxqiqiya. Tashriiya ab yonent bu koy am, taxqiqiya ki koy am mooy ab waliyu. Mu ne nag wilaaya mooy lan? Mu ne al ittilaaw ala qawaamidil ulumil ilahiya, mooy nga ci ngay.
Xam di gendiku sew sew yi xam-xamu borom bi. Mu ne nag waxee saa yusun fi ibadillah min rasulin waliyin wa tabi'in wa matbu'. Moom day wëy ci jaamu Yàlla yi, moo xam yonent la, moo xam waliyu la, moo xam ku leen topp la. Sëñ bi daal di leeral moom wax ne kat wilaayatu nga doon misaal, dañuy wax ne al maarifatu billahi qiyaasan an taarifa ma ta'ulu ilayhi saran bi mujarrad ru'yatil bisra wa ma yatra'u alayha min taghayyurat. Maanaam bu ñu tegoon fii dugub ci sa loxo nga xam fa mu jaar boo nekkat dugub. Waaw, kon ma alul umur yi ngay xam kon mu jug mbir yi. Waaw, kon wilaaya ya kon bu dee yonent bi moom ay àtte lay joxe ne kat Yàlla nee na nangam nangam, melokaanam yàgg nangam, li ñu war a def ci moom, li ñu ko war a defal, li ñu war a jaamu, xam le Yàlla dëgg ay turam. Waaw, bu dee nan na nag wilaaya tashri'iyya moom day leeralaat rek li nga xam ne moo làqu woon, li nga xam ne moo ràppoon ci xol yi bindeef yi wala seen xel yi, mu dikkaat indiwaat ko ba nga xamante ne dana leer. Boo xoolee soxna Maryama ndey si Sayyidina Isa alayhi salaam, iz qaalat al-malaa'ikatu yaa Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masiih Iisaa ibnu Maryam wajiihan fi dunya wal aaxira wa mina al-muqarrabiin wa yukallimu an-naasa fil mahdi wa kahlan wa mina as-saalihiin. Qaala rabbi annaa yakuunu lii waladun wa lam yamsasnii bashar. Qaala kadhaalika Allahu yaxluqu maa yashaa idaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Kon mi ngoog soxna Maryama mu tëdd ma bi ko gaa yi waxee, ba ko Isna Jibril waxee loola, mu ne ah man naka laay amee doom te aw ma góor? Ñu ne ko, mu ne ko déedéet, Yàlla bu xasee dogal daal jeex na, kon fay kon la koy dogalee. Kon léegi Sina Jibril daal di ëf ca moom ba nga xamee dem na nag bay war wasin nag. Atat bihi qawmaha taxmiluhu qaalu yaa Maryama laqad ji'ti shay'an fariyya yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya. Ay waay, ah Mariama looy def nii, da nga am doom, ah yow de mbokkum Haaruna ma. Sa baay de moom ay butoon moom ku tedd la woon de, sa ndey it ku baax la woon. Mu ne kon fa asaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya. Mu ne mu daal jox leen doom ji, ndax tey moom du wax, doom ji wax. Sidina Isa daal di wax qaala inni Abdullahi aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis-salaati wa zakaati ma dumtu hayya wa barran bi waalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya dhalika Isa Ibnu Maryama qawlul haqq allazi fiihi yamtaruun. Tënkal nañu diine diine ngoogu Abdullahi laa man lu ma mën a indi ci kiimtaan, maa ngi wax nii ab lira di wax moom laa de asani kitaab dara ma jox téere, dara ma def ab yonent, def na ma may ku tedd. Li may dénk mooy su ma mënee julli julli ji, joxe asaka joxe ko, fekk maa ngi fi loolay def. Sama waajur ma mu fonk ko, toppatoo ko, defu ma nekk koo xamante ne day de ab dictateur ne ci kaw nit ñi di leen sonal. Kon daal mucc ñaa maa ngi koy ñaan Yàlla sarax ma ko bi ma ganee àdduna ba keroog ma koy fekk ak su may dekki. Loolu mooy aada ji, waaye Sayyidina Isa faatuwut bay dekki moom. Foofu sew sew la. Loolu day wax taarixu basari yi ni muy mel. Alxuraan daal ne kon day Isaa nga ko moom noonu la meloon de, bàyyil gaa yi nga xam ne ñoom ña ngi ciy werante. Kon Sayyidina Isaa daal di feeñal kiimtaanam ya. Yaqul Qur'aan Wa rasulan ila bani israila inni qad jitukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum min at-tayni ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mawta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma taddakhiruna fi buyutikum inna dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa yuhillu lakum ba'da alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Kon Yàlla daal ñuy nettali mu tënkaat ay mujisaam, ndax nag bépp yonent day am mujisa, wala yi dañu am karama. Loolu mooy aada Yàlla ci noonu jaam yi. Man yonent laa benn Israël, kon man foofu rek ñu yónni andi naa kimtaan. Ñu kimtaan yi lan la? Mu ne damay composé axluq, composé ci ban bi te wax lu mel ne janaaw, ma ëpp ko mu daal di doon janaaw. Waaw, ci kon fekkoon kon bu dee waajoo xam ne dafa tax lu wala mu siti wala nagam, ku dee may ëpp mu daal di wér dekki. Waaye bismillah ma leen di wax ne la ngeen denc ci seen kër ya, ma leen ko wax mel ne dama ko fekkee. Xanaa loolu xanaa kimtaan la. Man nag li fi ki ma jiitu woon muy Tawraat, loola ba tey moom lay dëggal di ko wéyal. Am na nag yenn yoo xam ne métti woon na ci yéen, danaa leen ko woyofal, andil naa leen kon di xanaa kimtaan kii leen ko. Ah, Yàlla de indi rabbi wa rabbukum de, loolu la ma Yàlla de mooy si seen borom ni mu nekk sama borom. Kon loolu moom leer na, loolu mooy diine Yàlla ji min aadama ila nafxi fi suur, mu sell lool. Sëñ bi nag Cheikh Khadim daal di moom mi nga xam ne mooy doomi Mariama Jaaratullahi Buso, nga xam ne moom wilaaya taxqiq la, ke moom wilaaya tashriic la, moom it noonu rek la mel. Maanaam ay kiimtaanam yaatu na, bari na. Mag ñi nekk lañ Maam Jaara mook man nga waxati soxna Faati Isa nekk rek di root ca teen ba moo xaan ak gaynde feeñu leen, ñu bëgg a tiit. Boobu sëñ baa ngi ci boot lañu wax booba, loolu lañu wax ne nee ñu sëñ bi ni leen bu ngeen ma suturaalee ma dox seen diggante gaynde gi. Ay ñu ne ko waaw, mu daal di wàcc ci mbootu li, soppali ko jëmm ju mat jëmm, jëf leen te gaynde ga ba lor ko, daal di melaat na meloon, ñu ànd ñëw. Nga xamante ne kimtaan yi ba mu nekkee ndaw yu bari la woon, daana ko wane. Ba nga xamante ne wax na ne ci 1301 ne kat Seex wax ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam asxaabaka bil himma. Boobu karaama moo gën a foor ci karaama yëpp, ndax karaama xissiya la maanawiya, karaama maanawiya moo gën a foor xissiya. Ni Alxuraan nekk karaama maanawiya gën a foor karamaat yi nga xam ne yëpp ay xissiya, toxal garab gaag wax loo datt baag yooyu yëpp. Kon sëñ bi li nga xamante ne mooy karaamaatam yu mag yi, man summa qaala mubashiran ahlallahi bi annahu alkanzu almaxfiy wa talsamu alatam walkibritu al ahmar faman tabi'ahu xaasa qasaba sabqi fi ma inda Allahi min quwwatin. Qaal faasa muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxza bil ilah faaza muridun lam yamulla minni bima bihi yaxuusu xayra manni faasa muridun laaza bi bima yafuuq ma zannahu billahi jaari rafiq kullu muridin bi yelusu yasxadu innahu ani adaabu mubaadu li kulli man bi yata'allaqa najaa min kari dunya wa fi man yaa. Maanaam kon moom Ku aju ci moom aju gi nag ko li ko li man bee temps la xam ne jaa ji ci wala Jóob doon mu tedd ma doon laaj ne waaw yéen ban bayit moo leen ci gën a neex, ñu wax bayit woowu, mu ne man day murit boobee moom laa xool ba xam moom la am déet. Bokk na ci kiltaan Sëriñ Tuubaa bi bee temps la xam ne aslamoo min jinne asi doona man muslimo, jinne jamonoom yëpp tuuboon ci moom lañ jébbalu. Daal ne nag shaqa u man maasaani wala muy tub shaqa wa tëddu fi um kutub, ku xëccoo man texee bi. Shaqa u man lam yahwani qad kutiba fi lawhika la si yufidul kutuba, képp koo xam ne bëggoo ma sa texee di bind ko ci ca ndeyu téere ya lawxul mubiin. Mu daal di waxaat laqad sabaqtu wala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqahu mulahu, jiitu naa moom xanaa leer na nañ, xanaa ku comme leerul mooy koo xam ne dafa texee di. Waxaat nag ne inna ahlal maqaamaati fi haza zamani wa qablahu wa baada iskan tawhid fi xalbu. Léegi kon maqaam bi gën a kawe jamono ji ñëw yëpp mooy nga fexe sa xol bi nga dugal ci tawhid mu sax ca. Après mooy lan? Mu ne diwaan diinun si waa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Sans projet mooy l'islam laa bëgg a yeesalal, laa bëgg a yeesale xel yi, wa bihi wa bil islaami nujaddidu. Wa islam kenn du ko yeesal, wa bihi nujaddidu. Loolu njumte lu am solo loo xam ne gaa yu bari am nañ ko ci buñ dee wax yeesal. Kon woo kon sëñ Bango, kon foofu kon mays naa wax ne kon maam Jaara yaa ngoo ko seen melokaan yi la ko tënkoon mooy yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin. Jaamu Yàlla rek, tawxiid wéetal ko rek, sellal rek biir ak biti, loola mooy maye gaa yu baax ya. Ne ko Cheikh Amadou Fadel waxee, rooy wala yi ñu ngi ci kaw jaww ji, waaye dañoo amoon woon taam day. Kon yoo kon jigéen ñi ana ngeen ba yomb na de, ndey yombut, xaw ma fu ñu jëlee ndey, Yàlla bu dee dafa xewi léegi. Kon waa alxaqu sabit wal baatilu zaahiq, Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex ba may ñu jigéen ñu tedd ñoo xam ne danañu ma dimbali ci liggéey bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jaajëf Sëriñ Moustapha Diop Al-Kokki ci waxtaan yi nga xam ne fees na del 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 del, macha Allah, ay njariñ ci képp ku bëgg a dégg, ci képp ku bëgg a jariñu. Wane nga bu baax a baax ni lu baax moom du fi mas a jóg, lu baax it ku ko sàkku am ko. Wane itam soxna Jaara ni mu ko doon sàkkoo, macha Allah. Xam naa bu ñu àggalee danañ ñëw, bu fekkee am nañ ab laaj, bu fekkee jot gi may na la ko incha Allah. Dañoo àgg, dañoo mottaleegu déglu bi lépp, waaye am nañ mbégte bu baax ak kontante ci waxtu wu yaatu yi nga xam ni may nga ko sa bopp ngir jàngale nga, te jàngale ku jàngale nit nga jàng, nit ñi nga jàngal, waaye Yàlla dana la fay tuyaaba. Waaye man may nga ko alxaqu saabit, ndax jàngale fi nga jàngale moo am solo. Waaye itam sagal nga ci ñi nga xam ni fan yëpp ñi ngi annoncé émission bi ngir def ko ak yow, nga wane yitte, waaye doon ne donte ngant am nga am na, waaye lu la yitteel la nag muy jàngale. Yàlla na Yàlla fay la ak yiw. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.